Kër gi dafa am nu mu tëddoo. 5 waxtu lañ yaataloon, li ñu bëggoon yaatal foofu bari na, waaye dañ koy jéem a synthèse, mooy dañ koy jéem a tënk. Tudd moom, boo bëggee xam ne mu tëddoo, da ngay jël ku sant Watara. Waaw, ah imaam, waaw, tudd da ngay xool ku sant Watara rek. Bis boo amee mbokk bu sant Watara, mu ne Watara laa sant, yow buñ la ko waxee mën ngaa def tudd, ndax Watara waaw la ak ta, mooy të bi ak ra. Léegi waaw bi mooy ki nga xam ni imaam bu ñëwee ak kilifa yi la ñuy njëkk laajte xale bi ndax wat nañ ko ba mu set. Waxuma nag ñu bàyyi lu ñuy wax jóolooli. Jóolooli mooy ñooñu nga xam ni dañuy fot lépp bàyyi, comme bàyyi daaw ndeysaan bi nekkee xale, ñu bàyyi ko benn affaire bu ndaw muy cubb, mel ni ginaar. Xam nga ginaar day am benn cubb noonu, dañ ko war a wat ba mu set. Waaw, mooy waaw bi. Léegi wat nañ ba mu set, bu ñu ñëwee pour tudd fii ci kër gi, nga sikar tur Yàlla, ndax dañ ko koy teere, xam ni kii fi mu jóge ci Yàlla la, te bu muy ñëwit indul benn tâche. Ñu koy tudd Yàlla, di ko tagg, di ko bàq, di xam ne yow lii yow la. Nekkul ki koy indi, nekkul dañuy màggal liir bi de, ñun màggaluñu liir bi, déedéet, defuñu al ashirku, bokkaalewuñu. Mais takbir bi du imaam, du sëriñ bi, du xale bi, Yàlla mi indi xale bi ak kéemtaan yam ca def moo tax ñu sikkar baatu laa ilaha illallah. Bu ko defee bu ñuy sikkar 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 ba xoli tooy, delloo lépp Yàlla, mu jël nodd ak liqaam bële ca ndeyjoor, beneen ba sa càmmoñ. Dafa am solo. Bu ñu paree loolu mooy tudd bi, mooy taa bi. Mu des raa bi. Raa bi nag foofu la ñu commencé am problème ak ñoo xam ne bàyyiñ ci xel. Xam nga mooy la, xam nga mooy ren bi. Léeg-léeg nga seetlu ku mel ni imaam, bu ñu paree wat nañu, sikkar nañu, tudd nañu, ñaanal nañ ko. Am na yeneen ñoo xam ne nag ay xéewal la rek, comme nga jàng faatixa ak falaxe ak naasi, ëf ko ci péyu xale bi ngir Yàlla musal ko ci mooy ak wàllu seytaan ak ñoom seen. Loolu it lu am solo la, ndollante la ci. Léegi nag ñun dañu am habitude, imaam balaa ñuy commencé waxtaan bi lan la ñuy wax, ndax dañ ñëpp dañ ciy insister, non nañ ko rendi ba pare. Attention, mënees nañu tudd te rendiwuñu. Ah si, ci lislaam, ah waaw, mënees nañu tudd jug dem te rendi amul, te valable na. Kañ lay doon? Moo tax yow mi nga xam ne yaay tudd, dañu bëgg boo demee seeti imaam nga wax ko lu leer, parce que erreur bi yenn borom xam-xam yi ñu ngi naan imaam yi ci boppam ñoom amuñu sutura, fekk waa ji moo suturaalul boppam. Xanaa xamoo ni moo tax ñu sonn. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci tudd, imaam ma nga fa, yow doo imaam, tuddoo tuddaalul, ñu pare rek war a waxtaan nga taxaw, non non non, xar bi nañ ko indi fii. Waaw, bu dee waa ji amul xar jour boobu nag, attention, toogal, am nga kilifa. Yow bu fekkoon yow yaa mën, yow nañuy teg foofu, mais yow wax dëgg Yàlla nekkul mënoo sax, waaye du yow, yow du yow nañu fal. Loolu dafa am solo. Bàyyi daaw war nañu mën a ñëw tudd te xar bi amul, ñu waxtaan waxtaan jug dem. Mais il faut que ñu insister xar bi fekk waa ji dooleem jour boobu jekkuwu ko, ñu ne kooku bis bi su dellu see, donte kenn nekku fa te mu am ko, te mu am ko, mën na ko def yéene lim ci yéene. Xam nga lu tax? Ndax attey tudd atte bi ci xar bi ak attey tabaski ñoo yam, ñetti xaaj la. Bii da ngay jël ndawal gi kër gi ñu barkeelu ci bis bi, ak loo xam ni da nga koy jël nga génnee ko sarax, dafa am solo, ak loo xam ni da nga koy waajal pour amaana gan. Kon atte boobu moom mooy ñëwaat fii ba tey, mais malheureusement Ñu bëri sew sew boobu ak lu daw loolu dañ ciy bàyyi xel. Waaye nag dama wax ne du fotu imaam yi, sama njàppin mooy man damay tudd suba, man seeti naa imaam, naan ko: "Imaam, ah, man day problème bi rek mooy kiiwaguma gàtt gi." Xam nga loolu jàppandeegul, loolu moo indi problème. Ay xaw ma aj nañ ko, wàccee nañ ko, ajaat nañu, ay aj nañu wàccee yoo xam ne lislaam moom musta aj yooyu, musta ko wàccee. Parce que jigéen ñi nga xam ne ñoo la koy ajal ak di la ko wàcceel, gis nga ñoom lan mooy seen problème? Ñoom seen problème mu bopp nañu lijjanti foofu, ndawtal ak ñoom seen, waaye lay sunna weesu nañ ko. Kon taxawaay boobu ñun kilifa yi foofu ñu bàyyi ci xel. Bu ko defee loolu mooy bu am solo ci wàllu tudd bi. Kon raawun bi mooy gàtt nga xam ne yaa ngi koy tëral di ko rendi. Kon watara moom nañu tënkee li nga xam ne mooy tudd. Beneen bi, su dee góor, in rajaat, bis bi su dellusee sa ëllëg sa, moom la ko mag ñi bindee in rajaat, su dellusee ba bis bi su dellusee ëllëg sa rek nga yóbbu ñu daal di koy dugal néeg. Su fekkee jigéen fa mu toog balaa mu jug dem ñu fas sëy bi, mooy waxte aanil banaati aswaajan boobu. Foofit ñu bàyyi xel, incha Allah danañ ko gën a yaatal. Maye nañ li ñuy maye, waaye mag ñi nañ ko daan doxi ak jamono tey jii dafa am toute différence. Loolu defe naa ñëpp xam nañ ko. Waaw, niñ ko war a toppee, maanaam programme la woo xam ne encadré ko, topp ko ba projet boobu réussir, dañ ci xaw a doy waar, mais duñ ci góorgóorloo rek Yàlla def ci sutura. Kon yii yu am solo la. Lay tax nag xale ba bis bi su dellusee te dugaloo ko néegu góor, len naa war a mën a tax. Xam nga mooy lan? Am na xale yoo xam ni moment bi imaam di def loolu sax daanaka dañu xaw a feebar, comme mu feebar ci diggante bi. Boobaa nag day dem faju bu pare, li muy def mu doog koo def, kooku dagan na. Ndax am na tudd yoo xam ne imaam ngi nii, am na ñoo xam ne dañ dem bu hôpital, nga ànd ak yow ak mbooloo, moom imaam kese mooy dugg tiim ko, du ko sax laal. Am na yoo xam da ngay am looy dugal nii, gant nga dugal nii, mel ni ku téye nii su nopp bi rek wax def ni jeex na. Kon ci gàttal loolu nañ ci bëggoon tënk, ndax bëggoon nañ ko gën a yaatal, waaye waxtu bi nañu xaw a dàkkanteel. Imaam, kàddu gaa ngi noonu.